Jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, tey nag ñoo ngi fii Dóor Dóoraat, jël si ki nga xam ne mooy Fils de Lirou, mu war a bëree nag digganteem ak Boucher numéro 2, muy premier grand combat am. Yéen ñaar ñëpp muy seen premier grand combat. Ama Dia tëgg ko di ci rendre hommage suñu papa Père Gaston, muy làmb xale di làmb espoir. Ma fekk la fii, yaakaar naa ne man maa tardé parce que joxante woon nan rendez-vous depuis sa ngoon. Ma fekk la nga dóor ba pare. Yaakaar naa ne champion yi ak xarit yi ak am di jàmm yëpp a ngi fi. Ma bàyyi la nga nuyoo mbokk internet.
Waaw, di wax base onze billah bismillah inna wali yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Maa ngi nuyu sama Serigne bu baax Mouhamed Mbacke leer Abdou Karim, di nuyu waa Cambérène ak lu bayti rasul gi yëpp, waa Daaru Cubu, ñàgg ñàkkorob te an Pël Jaxaay. Waaw, maa ngi bëggee ñëpp, di bëggee site bi fi ñëw nii, Gaston Production bi, di la gërëm Modou Anta, di gërëm sama gaay nga xam ne depuis booba tey ñu ngi siy sonn ñoom ñëpp, ku si mel ni Neko Valdo, Papa bu ndaw, waaw, Zarko, gaa yëpp, ku si mel ni Serpent tamit day sonn si man. Maa ngi bëggee gaa yëpp, di bëggee sama papa, sama yaay, kër gi ma nekk, Père Ali Anne, yaay Kumba, ama Demba Kaara Mbay. Nuyu naa ñëpp, di nuyu forom ci kanam bi yëpp, dañuy sonn si man trop trop trop, di nuyu écurie Dóor Dóoraat bi yëpp yëpp yëpp. Waaw, bëgg naa la bu baax a baax.
Ok, nga am combat sa diggante ak Boucher numéro 2, lan moo la boole ak adversaire bi?
Boucher, làmb moo ñu boole rek, profession la bu gaa yi def, woo sam papa, après sam papa waxam man ama rek làmb la, ay ndaw lañ, dañoo toll si bëre kay. Waaw, suñ ma ko joxee amaana te moom prouvé na lu tax ma war a bëre ak moom. Waaw, loolu tax ma jël avance am.
Ok, xam nga ko?
Waaw, xam naa ko, xamul làmb rek, ndax gis naa ko muy bëre, seetaan naa ko tamit. Waaw, xam naa ko, xamul làmb rek, wax dëgg yàlla.
Yan combat nga gën a seetaan?
Combat yi ma seetaan, mook Itilaire seetaan naa ko, mook ceeb bu xonk seetaan naa ko, mook Franc bu 19 seetaan naa ko.
Titulaire. Waaw, mook Franc.
Waaw.
Seetaanoo mook Léopold?
Mook Léopold. Waaw, mook Léopold seetaan naa ko tamit.
Mook Dégol seetaan nga ko?
Non, mook Dégol seetaanu ma ko. Iba Mar non, seetaanu ma boobu.
Ok, ci biir loolu nga ko seetaan, lan nga gis ci moom?
Ah, gis naa ni mbër la rek. Waaw, xam naa ni mbër la. Waaw, te yàlla dimbal na ko, am na si ay victoire. Waaw, ñu war a bëre. Waaw, te incha allah dinaa ko corriger bu la siisee, incha allah.
Di nga ko corriger?
Incha allah, bu neexee borom mbaar bi maye.
Ok, dama gis say combat, ñi mësul dégg muñal lépp nga déggloo leen muñal. Booy bii nag mësul dégg muñal de, te benn la ci booy yi de.
Wax naa ko keroog muy dégg, nee naa ko nen du daje xeer. Ñi mës a dajeeg man ñëpp, ñi mës a dajeeg man ñëpp dañoo dellu ginnaaw. Boucher nen du daje xeer. Ñi mësul dégg, dama daan trois ñu déggul muñal.
Waaw, Fagala bu Ngor.
Bébé Balla, caatu Linguère.
Bébé Balla ba Caatu Linguère, waaw.
Ñi ma daan ñëpp kenn mësu si déggu muñal, ñëpp maa leen mujj, maa leen daan, ñu ne leen làmb nii la, defarwaat leen. Te moom incha allah bu la siisee dinañ ko wax mbër làmb nii la, defarwaatal.
Ah, mais mag ji ceddo la nag de, mag ji de làmb la, Boucher 1.
Yàlla moo ko ëpp doole. Waaw, te lu mu xam ak lu mu mën na ko def. Incha allah yàlla Waaw, na combat métti, yàlla moom doole laa la wax.
Doo mettil combat bi?
Waaw, di ko wax wéef bi kontaan naa si trop. Boo ma la yow, man ak yow xamante nañ si sa combat, man ak yow ak Alaaji Mbay, xam nga ma bu baax a baax, am na fu ñu jaar. Soo ma woon laaj ma sama tur ma jox la ko. Li ma la nag xam nga ko bu baax.
Boucher da laa wéef.
Waaw, daf ma wéef.
Boucher 1.
Waaw, ne ko mënoon na ma wéef lu mat bolok sax, mais ay 2000 francs lu xaalis, mënoon na ma wéef njëgu bolok sax ma kontaan si. Waaw, ne ko kontaan naa si wéef bi trop.
Lan moo tax nga xam ne wéef bi moom la?
Yor naa numéro am, daa am fu ñu jaar bi muy bëreeg Alaaji Mbay.
Ok.
Loolu nag du ma si wax ndax man gor laa. Mais moom xam na, man ma xam. Yàgg na ma jël si dugal ma si otoom bi muy bëreeg Alaaji Mbay.
Loolu wax la de.
Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Billaay wallaay tallaay. Barki Seydina Mouhamed Serigne Touba Xaadimu Rasuul rek laa gëm. Bi muy bëreeg Alaaji Mbay jël si na ma si otoom ay yoon. Yow xam nga mu bu baax, moo tax boo ma wéefee danga ma waroon woo laaj ma sama tur ma jox la ko.
Ok, am na solo. Léegi xale bi, yéen ñaar ci weccoo bëre bu ngeen ci demee wala am njaay joxal jóob, lan mooy xew?
Waay yow, fii ay nekorelu ñoo gën a xasaw, ñi ngi fi ay Valdo, ay Papa bu ndaw, Ñoom Zarko, gars yi ñi ngi fi.
Ay ñoom Zarko.
Ñun fii lañ dëkk si taatu tefes bi, pere baa ngi nii, dañuy yeewu di jure ba guddi. Suñu weccoo bëre lamb ji jeex. Bu ñu jàppantee laa la sama loxo bi jàpp ngembam, incha allah bu neexee borom bi lamb ji jeex.
Moom kay ragantewul jàppante, dafa mën a bëre nag de, est-ce que xam nga loolu?
Champion la, mais waara baa ngi nii toog, daa am nu mu demee woon rek, mais bu ma ñëwaatee le 6 lamb dinañ bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax fii sa liiru xam ne kii lamb dasee bokk.
Bii nga pare combat bi nga mujjee jóge contre Zos.
Waaw.
Lan moo tax espace temps bi la wala?
Non, du combat bi xam ba saison bi tëjee ba tey amul benn jour mu si tëdd di nelaw.
Macha Allah.
Combat bi si un mois la ko sama gars yi jël. Xam nga mbër bu entraîné wul ñëmul jël combat un mois. Te bu la siisee laa la wax, waa làmb dinañ confirmer ne kii mbër la.
Le 6.
Waaw, daa am fu ma war a dem. Révélation yi laa la wax, bu neexee suñ borom, bu saison bi tijjee man lañ koy jox, bu saison bi tëjee. Waaw, loolu.
Saison 2025.
Waaw, bu 2025 bu tëjee, maa ngi dégg gars yi di wax rek.
Waaw.
Daa am fu ma nekkoon moo tax, mais ñëwaat naa. Bu la 25 incha allah man lañ koy jox. Waaw, te loolu dama ko gëm te man maa xay wane incha allah bu saison bi tijjee.
Ok, am na solo. Tey Ama Dia lan nga koy wax? Yaakaar naa ne dafi bàyyi ay champion yu mag. Gis na yéen ëllëg mën ngeen a nekk dara ci làmb, mu tëgg leen grand combat, sas bu rëy la aussi.
Waaw, sas la, mais dañuy kontaan si loolu rek, ndax amaana man moom grand combat mis naa ko sax. Waaw, man mis naa grand combat, man a fëgal bu nga grand combat. Waaw, Jax moo ko tëggoon. Te amaana bu defee lii tamit dañ siy kontaan rek. Waaw, di wax sëñ ménageur tamit jàpp na si bu baax a baax, Mataan Ndiaye, sam papa Fallou Ndiaye. Bu tey làmb ji bu amee tey moom la quoi. Waaw, maa ngi koy sant bu baax, di ko woo si combat, di ko wax mu ñëw jàpp si. Waaw, di ñaanal Ama Dia tamit, maam fi mu bëgg a egg rek si làmb, yàlla na fa egg te du am benn ndog-ndog, du am benn problème. Ndax xam nga làmb dafa doy waar. Muy mbër yi, muy promoteur yi, muy supporter, lu ne la ñuy jànkonteel. Da ngay gis benn supporter sax bu jénn fii xeex ba mooy loolu. Man sama combat man a am na sama booy boo xam ne dafa jénn fii xeex si àll bi ba gaañu, nëbbu ma ko ba après làmb ji la ma koy soog a wax. Waaw, moo tax xam nga rek ñuy ñaanal ñi nekk si làmb ñëpp, muy promoteur yi, muy mbër yi, muy supporter yi. Di la ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Tey bu ma yoroon oto, bu làmb jeex bu ma rombee buuse fii muy xaar oto, dama koy yóbbaale. Waaw, di wax làmb la rek. Bu làmb jotee nag dañuy làmb, ndax ay nit ñooñu yaakaar, ay nit ñooy sonn si ñun. Bu ñu demee làmb ja dañuy làmb, mais bu làmb jeexee nag ah na ko gars yi rafetal. Di ñaanal promoteur bi jàmm bu baax a baax a baax a baax.
Ok, bala ngaa woo say mbokk aussi tamit ñu ngi koy jaajëfal baax moom Ama Dia. Yaakaar naa ne waa làmb dañ ko war a jàppale, parce que bépp promoteur bu nekk ci làmb wala ngay menacé, sekk naa yow teraanga, sekk naa yow ci dooleem dem ba jeex. Kon nag tey bu amee tàkkusaan muy le 6 novembre incha allah di grand combat, ñun presse bi yëpp bu dee li ñuy woote dëgg la ci ñun, nañ ñëw jàppale ko, pousser ko vers la victoire. Man de sama waay la, du xaalis du dara nag, mais nag sama waay dëgg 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 la. Waaw, man xam naa loolu parce que daf maa bëggal boppam. Mais nag am ngeen combat Modou Lo ak Siteu, borom góos bi moom dégg naa moom parcelle lay dugg moom.
Ah, Siteu mbër la nag, champion la. Siteu laa la wax, mbër pa waa yow. Bandi nee naa la gars yi li ñuy xeeñoo si biti fii la gën a xasawee. Waaw, te bu la 24 laa la wax, jàmm ga nañ teel a reer balaa ñoo ñëw esaat.
Déet waay, Fils de Lirou.
Loolu kay maa la ko wax.
Ah, lamb kenn du ko xeeb.
Jàmm gën non xeebuñu ko. Siteu champion la, li mu def champion bi mu nekk moo ko indi tey fii. Ndax bi muy départ ñi gars yi dañu doon wax kii motul mbër. Waaw, tey champion moo tax mu ñëw ba mën a ba Modou Lo war ko mën a may chance ñu war a bëre. Mais qualité yi ñoo yemul.
Qualité yi.
Qualité yi ñoo yemul si ñoom ñaar.
Ok.
Waaw.
Mais yéen waa parcelle mosu leen a daan Siteu de.
Waaw, bii nii dina ko dégg nag, bii dina dégg muy.
Papa Sow de ak sa patron sos jaar nañ fi.
Waaw, loolu dëgg la, mais bii laa la wax du yooyu.
Ah.
Waaw, bi ndaamu bu dëgër bi la, bu dof bi. Modou Lo moo gën a wopp gaa yëpp.
Quatre appuis wala door mu daan wala mi-temps la.
Waaw, yow Modou bu ko jàppee lamb ji jeex foofu yëpp, lamb ji dafa egg.
Du yegg ay mi-temps.
Ah mag bu dul baal xale la. Baal xale. Xamul.
Door mu daanu mën naa am ci combat bi.
Waaw, mën na si am nag. Waaw, mën na si am de.
Kenn moroom moom kàccit mu ne teel.
Waaw, mën na si am quatre appuis, mën na si am.
Quatre appuis.
Waaw.
Yaa ngi wax lu garaaw nag.
Loolu kay maa la ko wax, dóor mu daal mën na si am, quatre appuis mën na si am, parce que ñoom ñaar façon bëre bi ñuy bëre la.
Waaw.
Waaw,
Modou mën na ko door mu daanu.
Siteu bëre naa ak Papa Sow noo xamante ni bu ko bëree Modou Lo, Modou Lo da ngay daan ba ñibbi. Waaw.
Ci bëre bi.
Mais nag sañu mbër mi Modou, waaw, mooy loolu, kenn du la wax, yow xam nga nu mu demee, yaa ñu gën a xam yoon bi fuuf.
Non, da ngaa cax rek waxoo lu leer de, bàyyi leen seen wax yi booy.
Waaw. Waaw, moom mënuñu ko jàngal dara. Ñun ñaanal ko rek lañ mën, ndax bu ñu demee ba bëgg làmb tey moom dasee bokk. Ndax bu ñu nekkee booy di ñii di jàng daara, ñii di jàng école, dañ doon suivre làmb Modou Lo rek la ñu xam, suñu waxantee dëgg. Waaw, kon nag ñun amuñu dara luñ ko mën a conseiller. Waaw, moom xanaa déggoo li ma keroog signature bi.
Waaw.
Foo sax xamu si caaxaan, kooku loolu la ko nit di conseil.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, di ko ñaanal mu am ndam si kaw Siteu, ndam bu rëy.
Ok, daa nga mobiliser nag, mais bii nag da cee raw. Yaakaar naa ne sa combat ak Feugeula bu Ngor, xeetu mobilisation boobu gëj nañ koo gis, mais nag da ngaa gëj a bëre ci diggante bi. Sa combat ak Diop 2 taxawoon na fi, mais suñu borom moo weddi, mu am benn gàllankoor bu daloon ci yow ba nga dellusiwaat ak jàmm.
Côté mobilisation, lan ngay waaj ak foo ci toll? Téyel micro bi nga woo say mbokk. Mii noon nga ko nag, xaw ma nag.
Waaw, mobilisation bi ah, Cambérène gi ah, gars yi, waaw, ku si mel ni Ama Demba, waaw, Kaara Mbay, le 45, tonto Paji bi, tonto Góora Góora Sok, yéen ah, dama leen bëgg ngeen jàpp si béy yi. Waaw, Modou Mbaye, yow tamit da nga war a jàpp si béy yi. Gars yi nañ si jàpp. Gars yëpp nañu war a jàpp si béy yi. Cambérène gi yëpp dama bëgg ñoom ñëpp ñu jéem waa Daaru Cubu, waaw, ñàkk ñàkkorob Tivaouane Peulh gi. Di woo ñëpp, di woo surtout waa Ngoy, Aline Sylla, Mamadi Diouf, maa lay woo bu baax a baax a baax a baax. Di wax gaa yëpp forom ci kanam bi ñu gën si jàpp. Parcelle Grand Médine bi yëpp, gaa yëpp jénn. Waaw, di sant ñëpp, di sant waa kër ñoom Valdo, waa Thiénaba, di sant mère Ndoura, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi mu gën a am tan, mu gën a am tan bu wér a wér a wér. Di ñaanal Nekorel, am na combat, Papa bu ndaw, Mutulaay, Lebu Ndooy, Ous bu xees, Ñang Baalo, Giro Sera, Talfa. Waaw, gaa yëpp am nañ combat, di leen ñaanal suñu borom may leen ndam bu kawe kawe kawe. Di woo waa New York City bi ah, Njoogu, kenn du la wax, Tafa Diop. Waaw, yéen ñëpp da ngeen war a, Malick Fall, da ngeen war a jàpp si béy goney dem. Waaw, Marle Boy Ñaa, gis naa taxaw bi bu baax a baax a baax yéen ñaar. Saada Abu, gis naa taxawu bi. Libaas Nani, waaw baay, gis naa taxaw bu baax a baax. Waaw, waalo ko si mel ni ala kas dañuy sonn si man. Waaw, di leen wax na si gaa yëpp jàpp. Man soxlawu ma ku ma may xaalis, nañ jëndal gone yi bee rek, ndax bu ñu jëndalee gone yi bee rek ma taaral stade bi incha allah.
Mi ngi nii di la seetaan, loo koy mujjee wax? Mi ngi nii di la seetaan.
Waaw, Bousse 2.
Yaa ngi nii jàkkaarloog moom kay na leer.
Bousse 2, waajalal yow ak say mbokk nga ñëw bu baax a baax. Bu la siisee incha allah, gars yi lonku la ne la làmb nii la defar waatal. Waaw, amul xalaat bii bu dëgër bi la, original bi man lañ ko tuddee, original booy Cambérène man la xale tuddee, deret bi mooy daw, Cambérène lañ dëkk. Waaw, bu dëgër bi la mooy loolu. Waaw, di woo normal bi ah, sama booy mécanicien yi. Waaw, mafia normal bi, atelier baxa bi normal bi ah, gis naa baas yi, gis naa sonn bi ngeen di sonn si man. Le 6 ah, zone 8A bi ah, di leen wax final bi nag le 3 la. Ngir Yàlla rek, Cambérène bi kenn mënu ko xar ñaar, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Bu zone vert bi la ñuy topp ah, mais final bi maa leen di ñaan Kawsar raxaayu ngeen rafetal ko, que le maire gagne. Waaw, di woo ASC yëpp si combat bi, Cambérène gi yëpp, di ñaanal déggoo mi nekk zone parcelle, waaw, mu jël coupe bi ah. Waaw, yaa ma gën a xam. Jërëjëf Modou Anta.